Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Bëgg a ñëw rek am benn waxtaan bu gàtt. Waxtaan bi nag, soo leen gisee mu soxal ñu lool, c'est parce que ay doomu sénégalais la si seen vie dépendre. Parce que tey Sénégal nag, nanu waxante dëgg, yegg toll nañu foo xam ne tout est possible dans ce pays. Te ci loolu sax dinaa ci ñëw suba, ndax am na suñu beneen mbokk patriote boo xam ne dañoo dem këram pour arrêter ko, fekkuñu ko fa, mais famille bi yëpp la ñu arrêté, ba xale yu am 2 ans ak xale yu am 3 ans, ñëpp la ñu arrêté ci biir kër gi yóbbu. Mais tey loolu du waxtaan bi. Te gis nañu aussi li xew fële ci CEDEAO, dañ ko ci junjaale, maanaam nguuru Sénégal lu toll ni nguur, li tax ñoom lii seen alibi, ñu ne li leen gàllankoor pour ñoom ñu dem CEDEAO dem plaider ji, ñu ne coupure courant tudd nañ ko ci, coupé ci ay coupure internet, maanaam wax seen faay, seen ay faay. Te bokk na ci aussi ci ñoom liñ fa yóbbu woon fële ci CEDEAO, bokk na ci li ñu yóbbu ci ay firnde. Doo leen ko gëm bu ma leen ko waxee de, waaye ay vidéo montage yu Anita, yéen a ngi fàttaliku fee page bu faux boobu nekkoon ci internet bi, te ñu bari nekkoon ci ginnaaw, maanaam seen page boobu nga xam ne fausse information bu ñu bëgg a jàllale fa lañ koy jàllalee. Page boobu nga xam ne foofu la ñu demoon ñoom fekki Ousmane Sonko ci àll ba, photographier ko ak ay bagage am, di ko génnee ci page yu ñàkk xorom yu mel noonu. Donc faux vidéo yooyu page yi doon diffuser, faux vidéo yooyu la ñu jël, yooyu dafa bokkoon ci yi nga xam ne mooy seeni ay firnde fële ci CEDEAO. Waaye ba léegi loolu tamit dinañ ci ñëw beneen jour. Beneen mbir bi aussi, dégg nañu Sénat addu ci mbirum Ousmane Sonko ak gouvernement machiavélique bi nga xam ne moo nekk sur place. Du ma ne gouvernement, waaye cartel bi nekk sur place. Waa CEDEAO, waa Sénat bi nee nañu gouvernement Sénégal, plus particulièrement DGE, pour ñu jël li nga xam ne moom mooy ay liste parrainage Ousmane Sonko, ñu dugal ko ci ba pare ñu jël listam jox ko ko. Voilà, ginnaaw ba ma defee débriefing yooyu, parce que mënuloo ñëw tamit di bëgg a waxtaan ak ay nit te ñu am kumpa bu bari ci li nga xam ne moo xew ci réew mi tey, doo ci addu. Donc ginnaaw ba ñu paree ci loolu, ñu tegee ko de bord, ma ñëw nag ci Ali Kalaj gi. Voilà, Ali Kalaj gi, defe naa ñun ñëpp xam nañu ne camp pénal bu Sénégal foofu la ñuy denc prisonniers yu jigéen yi, ba si suñu yaay ju baax jooju Ami Dia, ki nga xam ne elle a été accusée de terroriste ci ay fen, ay tappale. Moom Ami Dia camp pénal la nekk. Xam ràññee nañ ci aussi ñoom Fala Fleur ak Mati Sarr Niang. Mati Sarr Niang muy aussi taskatu xibaar boo xam ne moom it ma nga foofu ci camp pénal. Ndeysaan, yaayam sax bitim réew la newoon fii, waaye jamono jii ñuy wax ak yéen mi ngi Sénégal. Te ba lii nga xam ne moom moo dal Mati Sarr Niang, moom indil na ko moom feebaru xol, moom yaay ji feebaru cardiaque. Bëgguma dugg nag ci dossier médical am te duma ci sori, waaye Mati Sarr Niang yaayam mi ngi ci guddi gu bër setagul fi mu ne nii ci Sénégal, ndax jaay doole bi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Keneen ki di Fala Fleur. Fala Fleur, defe naa ñun ñëpp fàttaleku nañu la fameuse Fala Fleur. Lu dul vraiment muy juriste, di nit ku xam loi, di def loo xam ne rek toujours ak yelleef rek lay def, duggul ci benn tappale, day def li nga xam ne rek moom mooy akam ak yelleefam ci Sénégal. Fala Fleur boobu tamit jaay nañ ko doole, voilà, tëj ko noonu ci biir kaso bi di leen jaay doole. Waaye dafa am loo xam ne moom moo tiqué suñu attention. Fala Fleur, yéen ñëpp gis ngeen temps yi passé atte nañ ko ba war koo tëj 3 weer, nee nañu fekk tëdd na lu ëpp 3 weer, donc desul woon lu dul ñu bàyyi ko mu génn. Madame Senghor, ki nga xam ne Moom mooy patron wu, maanaam moom moo jiite prison wu jigéen yooyu. Ndeysaan, muy jigéen nga yaakaaroon ne dina fexe jigéen yi jot seen àq ak seen yelleef, lépp luy seen naqar wala seen métit, moom dina ci xeex ba jigéen yooyu jot ko. C'est devenu totalement le contraire. Madame Senghor mi ngi gérer fële di camp pénal comme cartel, maanaam cartel drogue, cartel, maanaam nekk chef de bandit, ñu dénk ko ay nit, mu leen di diriger comme ku yor ay xaram, yor ay bandeem ak ay reykatu nitam, di leen maltraité. Ñaawteef boo xam rek, moom madame Senghor mi ngi leen koy teg. Waaye tey dafa am leneen lu ci rax. Ismaïla Lo, le musicien international. Ismaïla Lo dafa am doom bu jigéen bu tudd Marie Lo. Marie Lo, guddi yi ñuy wax ak yéen, ma nga fële ci camp pénal. Marie Lo, lan moo ko yóbbu camp pénal? Dafa truandé lu tolloog ci 600 millions li ñu jot a xam, waaye ñii ñu ngi naan ëpp na ko, parce que dafa dem di jël ay xaalis ci ay nit ne moom dafa am contrat d'état, ñii 20 millions, ñii 40, ñii 50, ñii 60. Tudd nañ ci sax ba tudd ci borom salon bu siiw ci Sénégal boo xam ne moom it jëlal na ko 25 millions. Moom Marie Lo, moom la ñu tëj fële ci camp pénal. Marie Lo nag umpul kenn, pour yéen ñi ko xamul, moom mooy jabaru Aliou Sow. Aliou Sow di ministre bu Macky Sall, boo leen xam mennam Aliou Sow bi. Waaw, Aliou Sow menn lawbe bi. Donc Aliou Sow moom mooy jëkkëru, moom moo doon jëkkëru Marie Lo. Marie Lo moomu, moom la madame Senghor lëkkalool, mu créé gang ci biir prison bi. Écoutez, déglu leen ma bu baax. Marie Lo mu Ismaïla Lo, moom la madame Senghor lëkkalool, mu créé gang ci biir prison bi, di torturer, di traumatiser, di xeex, di juba, di xatal, di def ñaawteef boo xam rek. Moom Marie Lo mi ngi koy def jëmale ko ci patriotes yi jigéen yi di tëj foofu, parce que madame Senghor dafa mere patriotes yu jigéen yi, parce que nee na dafa ñoo defoon grève de la faim. Patriotes yu jigéen yooyu, by the way, suñu sœur Aji Ndaw ci la bokk, mu Italie. Léegi moom Marie Lo la madame Senghor jël. Moom Marie Lo nag, madame Senghor, comme yéen ñu bari li ngeen ko xamee, ñii ñu ngi naan, ah, en tout cas dégg la, dégg-dégg lañ ci am, nee nañu bisexuel la moom madame Senghor mi ci prison bi. Nee nañu day jéem a sàkku, comme bu gisee xale bu jigéen bu taaru wala ñoomin seen yi ñuy yóbbu ci biir kaso bi, daf leen di jéem a sàkku ci pet. Dégg naa nag am na ci ay jafe-jafe ak ñenn ñi, mais moom ak Marie Lo amuñu boobu difficulté. Donc ce que j'ai compris, moom déggoo na ak Marie Lo, ñu lëkkaloo di attaquer prisonnières yu jigéen yi fa nekk. Te moom Marie Lo bokk na ci aussi gouvernement Sénégal liñ ko dig pour mu bundu xataal doomu jàmbur yooyu foofu, ñaawteef buñ ko sant mu def ko ñaawteef bi foofu. Defe naa barki démb, barki démboo Njaay sax, dégg nañ fi benn situation boo xam ne bi ñu demee ba jekku xale yu jigéen yi, moom madame Senghor dafa créer sabar. Loolu dañ koy def foofu gaa, pour muy leer, ci biir kaso bi yenn saa yi dañuy créer xale yu jigéen yi sabar, wala ñu créer leen benn musicien ñëw may leen ay woy wala dara. Waaye lan la madame Senghor def? Bi ñu bundu xataalee patriotes yi, bundu xataal leen, bundu xataal leen ba patriotes yi coow li di génn ba àdduna yëpp yëg ko. Léegi mbir mi dem ba nekk danger public. Patriotes yi nag, gars yi pareloon leen benn guddi goo xam ne maaro deytaal, Yàllaa ñu suturaal rek, comme coow li bari na, mu mujjee fomm guddi googu. Waaye patriotes yi liñ leen waajaloon, moom dafa bëggoon créer tënd ndiir, tënd beer, tënd beer, ah, tëgg sabar ci biir pour bruit am comme ça. Ci biir bruit boobu ñu ne wala mbir mi dafa am sëmbaxloo, ñu rey ay patriotes. Xam nga tey ci biir prison Bu ñu nee ay prisonniers xeex nañu, diw ñàkk na bakkanam, diw ñàkk na bakkanam, dañuy ne rek ay prisonniers ñoo xeex. Mais fekk madame Senghor moom ci boppam moo nekk ci ginnaaw mbir mi, jël ko nag teg ko ci loxo Marilo bandi bi, parce que Marilo dara jomb ko. Imaginel doomu Ismaïla Lo bu nekk ci biir Sénégal, bu sëyoon ak ministre, mën a détourner plus de 600 millions bu ñu xam, 600 millions yu ñu xam la, loolu loo xam ne loolu leer nañu xobet xobet. Mais dañu ne xale bi délinquance am romb na foo ko weesu na fépp foo ko xalaat. Am na sax benn woykat bu siiw bu jigéen boo xam ne abboon na ko fi ay takkaayam. Defe naa yéen ñëpp déggoon ngeen fi coow loolu. Moom Marilo mu dem ci woykat bu siiw boobu, abbu ko ay takkaayam ba pare jël jaay. Donc moom c'est une délinquante reconnue et acceptée. Wute na nag ak doomu jàmbur ba nga xam ne moom waxul deful. Son seul délit mooy dañ ko jaay doole, accuser kii terroriste, accuser ñële lii, accuser ñële lële, accuser ñële atteinte à la sûreté de l'État, lu ne ñu attaqué ko. Doomu jàmbur boo yooyu ñu accuser leen ko, tëj leen. Kenn ki, comme ni ma leen ko waxee, taskatu xibaar la sax moom Maty Sarr Niang. Foofu la ñu toll ci Sénégal. Waaye dañu bëgg a jël sénégalais yépp témoin. Yéen ñépp, on vous prend témoin ne madame Senghor jël na ay gangster, ay bandi yu mel ni Marilo, ñu def gang ci biir prison bi pour sakkal pexe doomu jàmbur yooyu nga xam ne defuñu dara. Grève de la faim yooyu ñuy def ba pare, information yi di jàll, parce que patriotes yi nag ñoom foo leen denc coow dafay bari, parce que patriotes yi li ñu leen denc camp pénal, information bi day génn, parce que ñun dañuy bëgg a xam ni ñuy dundee foofu. Waaye moom bu meree, patriotes yi la koy dem sippi, di attaquer doomu jàmbur yi, di leen duma. Non, moom du leen duma directement, mais di fay ay bandi ci biir kaso bi ku mel ni Marilo. Xam naa nag du ñàkk nañu toog tuuti rek, léegi ñu dégg Marilo bàyyi nañ, parce que dañu bëgg rek mu jëlal leen bakkanu benn patriote wala ñaar. Waaye on prend tout le Sénégal témoin. Te ma bëgg ma dànkaafuwaale Ismaïla Lo ak soxnaam, ngeen dem ngeen wax ak seen doomu bandi délinquant vulgaire boobu, mu bàyyi doomu jàmbur yi. Parce que lii Sénégal la de. Boo leen gisee t-shirt bi ma sol, gat sa gat sa la wax, te xamante nañ ci biir dëkk bi, te bëgguñu Sénégal xat ci yéen, ndax mësuñu leen indi ci combat bi, dañ leen ci épargner, bàyyi leen tout tranquille. Waaye doomu jàmbur yi nekk ci biir kaso bi, continuer leen leen bundu xataal, mooy yi ngeen ni di ngeen ñu dégg ci ay fan yu néew. Te bis bu ma fi ñëwaatee ci Marilo, tey dafa rafet, tey xam ngeen dama rafetal, dama jël mbir mi rafetal ko, wax ci li nga xam ne dama waslu àq. Waaye bëgg naa Marilo xam, madame Senghor, yow mii ñu jox doomu jàmbur yi, nga nekk une vulgaire délinquante là-bas au camp pénal, nga jàpp doomu jàmbur yi di leen attaquer, di leen kokotal, nga ne da ngay résister. Patriotes yi kenn mënu leen résister. Bis buñ fi ñëwaatee ci yow, billaahi dama la koy waatal, jour boobu di nga rëccu lu tax Yàlla indi la yow ci àddina yàgg sa njaboot. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi rafetlu aussi patriotes yi seen combat ci mbirum Amadou Ba ak suñu sœur boobu ñu jàppoon. Moom tamit ñibbi na këram ak jàmm ak salaam. Ñu leen di ne nañu continuer résistance bi, parce que ñoom seen banditisme ñu ngi continuer ba léegi bëgg a tegaat loxo ka nga xam ne mooy journaliste bi di Pape Alé Niang. Loolu wax nañ leen ko démb, waaye bu subaa dinañu gën a ñëw ci live bi, gën a yaatal incha allahu rabbi ci tappale yeeg ñaawteef yi nga xam ne moom la bandi yi nekkee ci biir dëkk bi. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.